Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Mi ngi ci wetu Diop 2, mi ngi noonu. Diop a ngi génn, Diop a ngi génn, Diop a ngi génn. Laay lay la laa, Diop 2 ngi génn, mi ngi noonu. Supporter yaa ngi fàq wutali fi nga xam ne mooy oto Diop 2. Amuñu si moom sago, ña ngay woy wutali fa nga xamante ne moom mooy ci Boy Diop numéro 2 ngir gunge ko tey mu wutali arène nationale, si yaakaar bi nga xamante ne am nañ ko ci moom, waaye cofeel bi nga xamante ne saa su nekk rek ñu ngi koy fasal. Ndeysaan, mi ngi noonu. Waa kër Boy Diop numéro 2 ñi ngi xataraayu. Ndeysaan, cofeel gi, bëgg giñ ko bëgg, amuñu si moom sago. Ndeysaan, Boy Diop mooy génn. Boy Diop numéro 2 mooy génn tey dem xare ji ci digganteem ak Mor Kankang. Waaye tiituñu si ndax min nañ ko ci moom, xam nañ ne bis bi am na lum ko jaral te lépp lu ci war def na ko. Li ci des nag yàllaay mottali ci digganteem. Diop 2 noir fumé lay indi tey.
Ay noir fumé la def.
Mi ngi noonu, lépp day bokk ci tegtalu làmb. Gis nañ bëri yu ci bëri bu ñuy ñëw, bu ñu amee bis bu mag dañuy takk ay làmb. Loolu lépp rek bokk na ci ay tegtalu làmb, ay gàllaaj lu ñu leen di tigtal. Mi ngi noonu mbokk yi, en direct chez Boy Diop numéro 2 ak Medina TV.
People TV, Mame Diarra.
Rewmi People TV, ñaari chaînes yi nga xamante ne ñoo leen di toppal événement bi ba mu jeex tàkk, dara du leen ci rëcc. Mi ngi noonu, ambiance.
Diop 2 reena ak yaay ji.
Diop 2 reena ak yaay ji.
Diop 2 daf leen nànk rek, daf leen nànk ndeysaan. Diop 2 tey da ànd loolu.
Diop a ngi calmé supporter yi naan def leen ndànk. Xel dal na, am na confiance.
Jaara, doo bàyyi ma daw si biir, Jaara.
Noo dugal si biir Masamba.
Wóolu naa la si, wóolu naa la si, xam naa ndey li nga mën.
Ah, jël na samay verre daal. Kii mooy sëñ Bass. Bàyyi na mbooloo mi di ma guy gi ñëpp say verre. Ay, yàlla na Yàlla may ndam. Ay, verre yooyu bu dee maa ko liggéey. Ay, verre yooyu bu dee sama baay.
Ñoom ñëpp nañ arrière, ñoom ñëpp nañ arrière.
Bàyyi mbooloo mi di ma guy gi ñëpp say verre.
Diop 2.
Arrière leen tuuti.
Diop doo ngi noonu di saraxe ndeysaan. Diop doo ngi noonu di saraxe ndeysaan. Diop doo ngi noonu di saraxe ndeysaan. Ndeysaan.
Xam naa li nga mëne. Jàmbaar nga, doomu jàmbaar nga. Bilaay wallaay taala. Jàmbaar nga, doomu jàmbaar nga.
Diop doo ngi noonu ndeysaan. Ndeysaan. Moo ngi def dernier réglage yi ndeysaan. Diop doo ngi noonu ndeysaan. Diop doo ngi noonu ndeysaan di sangu. Moo ngi noonu di sangu ak bi ndeysaan. Diop doo ngi noonu ndeysaan. Oh, dernier réglage yi ndeysaan. Gars yi neen Diop doo rek lañ bëgg ñoom.
Diop de la ñu bëgg. Bilaay wallaay taala.
Ndeysaan.
Yaa mën, yaa bu doole.
Dernier réglage yaa ngi noonu ndeysaan. Waaw. Diop doo nee na ngeen def ndànk rek ndeysaan. Waaw, maa ngi tuub ndeysaan.
Yaa mën, yaa bu doole.
Ndeysaan. Ndeysaan. Diop doo xool leen mbooloo bi. Ndeysaan. La police ñoo ngi def liggéey bu am solo nag. Moo tax ñu mën a liggéey ñun.
Ñun Diop de la ñu bëgg. Affaire bi ndey Diop de la. Yaa mën, yaa bu doole.
Nga xam ni Diop 2 mii daa ñëw pour duma la. Bu yeboo nga xam ni Diop 2 mii daa ñëw pour indi li nga xamante ne nii moom mooy titre Prince des arènes.
Mbooloo mi yëpp sa ginnaaw. Diop Diop ñu ngi yow ba stade. Mbooloo mi yëpp sa ginnaaw.
Génn def nañ la waroon def yëpp li nga xamante ne moom mooy préparation mystique, pare nañ ci. Def na ba bi waa bi ngi noonu. Loolu boo ko déggee mooy tojtal, maanaam tey Boy Diop numéro 2 am na gàllaaj yoo xam ne bu koy sangoo dafay taxaw ci digg baam bi, ci digg arène nationale, daal di sangoo garab yi muy tojtal. Loolu yàgg nañ koo gis ci làmb, rawatina nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy mbëru séeréer.
Waaw, mburu yi.
Waaye mburu yi, waaw, mburu nag ku ko xam-xam ne lu neex la, dañ ciy def sokola sarax ko xale yi, loolu lu neex la, te saraxe mburu lu baax la aussi. Donc Boy Diop, mën nañ ne tey làmb ji mystique bu baree baree bari bari am nañ ci. Liñ fi gis tey mosuñu koo gis si Boy Diop numéro 2 ci wàllu préparation mystique. Liñ fi gis tey ci mystique doy na waar.
Tey ma gis Mor Fall nee na ma deux la ma wax Mor Fall.
Waaw, deux la wax.
Mor nee na deux léegi la ma wax deux.
Waaw, mi ngi noonu.
Ngeen dem na stade, moo ngi dem stade.
Waaw, ku nekk xam na ne Boy Diop duggoon na biir Bawol, génnee fa ndam, tey mu bëgg faa duggaat, ndax 2-2, ndax 2 lay nekk wala ki nga xamante ne moom mooy Mor Kankang, erreur bi nga xamante ne def na ko si digganteem ak Youssou Ndour da koy corriger si Boy Diop numéro 2. Loolu arène nationale lay leeree ci kanam, incha Allah.
Kii li mu yor naajo la wala lan la?
Tey dañ fi gis mystique bu doy waar boo xamante ne lamb ji mën nañ ne ko lamb jinne la, ndaxte xam naa ne ku dem tey fa nga xamante ne mooy kër Mor Kankang itam di nga fa fekk loo xamante ne lu doy waar la ci wàllu mystique, maanaam mystiquement.
Naataango.
Saliou suñu naataangoo moo ñu fa teewal.
Kalidou moo ngi fa.
Kalidou itam ma nga fa. Muy ñoo xamante ne nee naa leen liggéey bi rek moo leen ñor, saa su nekk fu mu nekk dañ koy dem jëli jox leen ko, ba tax na dara du leen rëcc si li nga xamante ne rek tey moom mooy actualité lamb, journée Fallou Ndiaye, rawatina nag grand combat bi nga xamante ne adduna ñoo koy xaar. Combat bi mu taxawee, coow li bëri woon na, wax ji bëri woon na, kenn ku nekk nekk ci sa rukku, ànd ak say mbokk, nekk say préparation. Gis nañ Boy Diop numéro 2 génnoon na dem Maroc, ki nga xamante ne moom mooy Mor Kankang génnoon na dem Maroc, kenn ku ci nekk dem préparé wu, ànd ak ay mbokkam ak staffam. Bu ñu ñëwee, gis nañ face to face yi ni mu mel, ñaari mbër yëpp bëgg combat bi, waaye ndam li tamit kenn ku nekk mu am fu mu la war a yóbbu, ndax ki nga xamante ne moom mooy Mor Kankang bu ñàkkee combat bi dina tax ay rakkam ñeme ko.
Jaara jëlal ginaar gi.
Waaw, ginaar gi est-ce que du seekub tiir?
C'est coupe tir la.
C'est coupe tir lay ndurool. Ñu ngi tënk ñaari tànk yi. Mi ngi noonu. Tey daal gis nañ fi li nga xamante ne moom mooy làmb ci côté yëpp nag. Gis nañ li nga xamante ne moom mooy sarax yu doy waar. Xoolal ma naajo ba, xoolal ma naajo ba nga xamante ne bu ñu ko joxoon ñu tëmbal ko ci ceebu jën. Waa kër sëñ Sidi Alxuraan ñoo fi ñëw tey. Ndeysaan, waa jàmm gën ñoo fi ñëw tey. Bis bi moo toll noonu, bisu Diop 2 numéro 2 moo toll noonu, ndax Diop day xale bu yaru boo xamante ne bu wootee, nee naa leen fu waaye nekk da nga koy ñëwal, ndax xale la boo xam ne joxe na cër, waaye itam li nga xamante ne mooy làmb mu bëgg ko di ko dund, mi ngi ciy def li ci war tey di ci bàyyi xel bu baax a baax.
Mu mel ni trophée yi ñu ngi bëgg a bëri arène nationale.
Mi ngi noonu, trophée yaa ngi bëgg a bëri.
Am nañ titre roi des arènes, am nañ titre empereur. Fallou Ndiaye ñëw indi prince de l'arène.
De l'arène mi ngi noonu, waaye li ma ci jaaxal rek mooy gars yi nee nañ prince daa am borom.
Waaw.
Gars yi nee nañ prince tur la te am na ko ko moom.
Waa ki koy wuyoo mooy Petit Lo.
Ah, ki
Ñu naan ko doomu Modou Xarañ Lo. Mais bokkul, lii titre la.
Mais bu ñu fàtte itam prince bu ginnaaw raay.
Prince bu ginnaaw raay moo ngi fi, mais loolu tur personnel bi muy bëree la. Mais li nga xamante ne nii titre la, dañ koy nommer, retenir ko comme l'empereur, retenir ko comme roi des arènes. Looloo waral ñu ne la prince de l'arène nationale.
Qui sera Qui sera le prince de l'arène aujourd'hui, 22 décembre?
ngi waaj a ñëw. Aujourd'hui, qui sera le prince de l'arène?
Nekk cadeau Noël bu leen Fallou Ndiaye indil, miin nañ ko ci.
Tam nañ ko tamit ci moom.
Jox leen cadeau Noël bu am solo.
Fallou Ndiaye day job lu bëri, wax lu
Ndeysaan, day job lu bëri, wax lu tuuti, xam làmb, xam combat yi nga xam ne mooy neex amateur yi. Mu tëgg Boy Diop numéro 2 ak Mor Kankang, waaye rëccu ko. Ku gis li xamante ne moom mooy en direct c'est Boy Diop numéro 2. Gis nañ li nga xamante ne moom mooy préparation bi pour départ bi nga xamante ne waa Yëmbal ñi ngi ci. Gis ngeen oto bi nga xamante ne si la xarfa xufay di dugg, yeb nañ si ay ndox, toj nañ ay glace, wis nañ xorom. Ñi ngi si préparation bu ama am solo boo xamante ne ñi ngi koy def tey ngir wutali fi nga xamante ne moom mooy arène nationale. Waaye ku wax Boy Diop numéro 2 xam ne miin nañ ci moom lii, ndax buy génn gis nañ taxawaay bu am solo bi nga xamante ne dañ koy def. Dinañ gis ñëpp ñi nga xamante ne ay doomu Yëmbal lañ, ay naataangoo mbërëm, rawatina borom daaru mi nga xam ne yéen a ngi koy gis saa su nekk si wetu Boy Diop numéro 2. Tey nag mu am bis bu am solo boo xam ne da koy dëgmal ci carrière am, ndax buñ nee Boy Diop numéro 2 dañ naan day prouver wala dafay redoubler. Mi ngi noonu mbokk yi, borom soow mi, ambiance, borom soow bi ñëw na, mi ngi noonu. Mbuusu ndox yaa ngi noonu ñuy yeb ci oto bi, gàllaaj yi bëri na, saaku yi bëri na, njaq yi, ndaa yi, fruits yi, macha Allah, lépp li nga xamante ne tey sarax la rek yeb nañ ko ci oto bi ngir wutali fi nga xamante ne moom mooy arène nationale. Waaye lamb jee toll noonu, ndax xale bi muy laaleel da di mbëru Bawol, bu jógee Bawol day jóg, bu jógee Colobane day jóg, bu jógee Medina day jóg, bu jógee àdduna jug ànd ak moom, muy Mor Kankang mi nga xamante ne dane damaa yoreel sama supporter bor, ndax sama diggante gi Youssou Ndour damaa def erreur, te loolu laa bëgg a corriger si Boy Diop numéro 2. Waaye ndax dina ko ko may? Xale bi nga xamante ne moom itam nee na fi ma toll jot na samay mag may ma chance, te si Mor Kankang laa koy prouver, ndax def naa samay preuve.